أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi leen di nuyu waa groupe Ar-Rahma, di leen ñaanal tawfiix, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, comme niñ ko xamee, alxames bu jot ci waxtu wi dañuy baaxoo di ànd ak yéen ci téere bi di maa laa yasau atfaalul muslimina jahluhu, ki nga xam ni moom moo ñu koy jàngal wala moom mooy ci ànd ak ñun di al ustaaz Sëriñ Sàmb, di ku ñu xam ci groupe bi. Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla na ko Yàlla dolli kàttan, Yàlla barkeel xam-xamam. Kon mbokk yi, niñ ko baaxoo xamee wala ni nga xamee ni noonu la borom téere bi tëggee téereem bu am solo bi nga xam ne moom lañu fas yéene ànd ak yéen, ustaaz diñ ci ñëwal, nga xam ne dafa tëggoo ci laaj ak i tontu. Noonu lañ ko daan defee. Incha allah dañuy ñëw jox al ustaaz li nga xam ne moom mooy suñu laaj bu njëkk ci jotaayu tey bi. Kon mbokk yi, dañuy ñëw jox al ustaaz li nga xam ne mooy suñu laaj bu njëkk ci jotaayu tey bi. Laaj bi nag xaw naa gudd, waaye incha allah ustaaz dinañ ci ñëwal ci ni mu gën a leeree, ci ni mu gën a yaatoo. Mu ni ishrah hadihi al asma, nga leeral ñu tur yi ñuy bëgg a lim. Bi ci njëkk, as-samii, muy aji dégg, al basir di aji gis, waaye al alim di aji xam, arrahman ki yërëme, aji borom yërmande ji, arrazaq borom wërsëg yi, alxay ki nga xam ne mooy dund, aji dund ji, waaye al azim ki nga xam ne mooy ku màgg ki, jalla jalaaluhu. Al ustaaz kon tafaddal mashkuran.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi dimbali ko sunu boroom tabaraka wa taala di fa séeni di kat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne moom la ñu amal sak alxames ci waxtu wi, di ca ànd ak al ustaas sëñ Mbay Jonn. Kon bismillah, ñu daal di dugg rek ci sunu laaj bu njëkk, tolloog laajub 24 ci téere bi. Mu ne ñu leeral tur yii. Ba ci njëkk mooy as-sami. Tur yi xam ngeen ne ay tur Yàlla lañu. Yàlla am na 99 tur yoo xam ne ku ko wat da ngay tàbbi aljanna. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Xëy na téere bi téere bu koy door a tàmbali la, moo tax borom téere bi indiwul tur yooye yëpp, waaye da cee indi rek li tolloog juróom-ñaari tur daal di koy leeral. Kon buñ dee leeral as-sami, dañuy wax ne as-sami alladi wasi'a sam'uhu kulla shay, mooy ki nga xam ne ak déggam lépp lay dégg. Maanaam kàddu du suufe ba tax du ko dégg, wala kàddu ga sax doon kàddu goo xam ne dégg nga làkk ya dafa wuute wala mu bari ba tax du ko dégg. Waa yasmahu kullal aswaati ala ixtilaafiha wa tanawuiha, dafay dégg mboolem kàddu yi ak ci mboolem seenu wuute waaye seenu xeetoo. Day dégg sax maanaam yi nga xam ne duñu ay nit, masalan bahima yi, fas way ngexal, sunu borom day dégg kàddu ga di xam la muy ngexal. Nag way naññ, sunu borom dafay dégg naññu nag wa di xam la muy naññ, naka noonu xar may mbeem, naka noonu tamit mboolem yeneen xeeti kàddu yépp sunu borom daf koy dégg. Waaye dégg mu koy dégg it dafay wuuteeg dégg gi nga xam ne doomu aadama yi moom la ñuy dégg kàddu yi. Nga xam ne mën ngaa dégg ak kàddu, doo xam borom kàddu gi, doo xamit la muy wax. Loolu dalul suñu borom. Suñu borom fu kàddu mën a nekk, lu mu suufee suufe, lu mu làqatu làqatu, kàddu ya fa nekk lu ñu jaxasoo jaxasoo ak lu ñu bari bari, déggam gi yaatu na ba daj mboolem loolu lépp, te daf koy dégg, dara du ko ci wump. Muy mbindee fi doomu aadama yi, muy bay may, Muy xasaraat yi te mooy yi dox ci suuf, lépp suñu borom daf koy dégg. Al alim, aji xam ji, fa huwa moom sunu boroom, alladi mooy ki nga xam ne ahaata ilmuhu bi kulli shay, xam-xamam bi peeg na lépp lu mu doon, moo xam lu weesu la, moo xam lu ñu tolloon la, moo xam lu ñu àggagul la. Amul dara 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 loo xam ne ump na sunu boroom, moo xam loola lu jàlloon la ak lu mu yàgg-yàgg, moo xam lu ñu toll la ak lu mu làqutu làqutu, moo xam lu ñu àggagul la ak loola lu mu sori sori, dara ump ci sunu boroom. Sunu boroom xam-xamam bi sosuwut, nekkul ne mbir day ñëw ba agsi mu door koo xam, wala mbir di dem lu yàgg mu fàtte ko. Déedéet, loolu du gaar sunu boroom. Dafay xam lépp, lépp moo yem ci moom, lépp day teewandoo ci moom, xam-xamam peeg lépp, dara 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 du ko ump. Arrahman mooy ki nga xam ne yërmandeem dafa yaatu mboolem bindeefam yi, mbindeef yi ak lu ñuy bari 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 ak lu ñuy wute wute, ñoom ñëpp yërmande sunu borom ji daj na leen kapp, matale leen. Borom bi nee na wa rahmati wasiat kulla shay, sama yërmande ji ñëpp xaj nañ ci, te it ñëpp a ci dugg. Lii di yërmande àdduna ji kenn génnu ci, mboolem mbindeef yi yërmande sunu borom ji daj na leen. Fa kullul ibaadi wal maxluqaati taxta rahmatihi, mboolem jaam ñeeg mboolem mbindeef yi ñëpp ñu ngi ci ron yërmande borom bi tabaraka wa taala. Arrazaq, ki nga xam ne moom mooy wërsëgale, te mooy ki nga xam ne moo jox mboolem mbindeef yi, dégg nga, la ñuy dunde, mboolem ndundat yi, mbaam li dox ci kaw suuf, li mu mën a doon, lépp luy dukkat ci kaw suuf. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha wa ka ayyin min dabbatin laa taxmilu rizqaha allahu yarzuquha wa iyaakum. Kon sunu boroom moom mooy wërsëgale mboolem mbindeefam yi, tur woowu mooy arrazaq. Alxayyu, aji dund ji, huwa alxayyu alladi laa yamuut. Xam ngeen ne lépp lu dul sunu borom tabaraka wa taala ak dundam dafa am fu mu tàmbalee, kon la ko jiitu woon ak dee la. Waaye tamit ak dundam dafa am fu muy yem, kon la ca toppaat ak dee la. Kon sunu borom rek mooy ki nga xam ne alxayyu alladi laa yamuut, mooy aji dund ji nga xam ne mustafaatu, waaye tamit du masa faatu. Wa kullul xalqi yamuut, mboolem yeneen mbindeef yi nag dañuy faatu. Al azim alladi lahu alkamaalu kullu wal azamatu kulluha fi asmaihi wa sifaatihi wa afaalihi. Aji màgg ji nga xam ne li nga xam ne moo di mat, léppi mat, nga xam ne dara luy xeetu manki jegewu ko, waaye lépp rëy dafa dajee ci moom, dajee ci turam yi, dajee ci meloom yi, dajee ci jëfam yi. Kon jëfi suñu boroom, meloy suñu boroom, turu suñu boroom ak jëmmi suñu boroom ja, dara luy nuroo xeetu manki nekku ca, waaye lépp dafa mat. Dara luy nuroog lu tuuti nekku ca wala lu xeebu, waaye lépp dafa rëy, lépp dafa solow, dara lu ñàkk solo nekku ca. Kon kooku mooy sunu boroom. Loolu mooy tur yi nga xam ne boroom téere bi andi na ko ba noppi sàkku ñu leeral ko.
Macha allah, barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum. Kon dañuy ñëw ci laaju ñaareel bi ci jotaayu tey bi, muy tolloog ci téere bi laaju 25. Mu ni halil imaanu yaziidu wa yanqus? Mu ne ndax ngëm Yàlla, al imaan biñ doon wax ci fan yi paase, mu ni ngëm Yàlla boobu ndax day dooleeku ak di wàññeeku, ndax loolu am na ci li nga xam ne moom mooy ngëm Yàlla. Tafaddal.
Alhamdulillah, laaj bi ci topp muy laajub 25 ci téere bi, mu ne halil imaanu qawlun wa amal, ndax ngëm Yàlla wax ak jëf rekk la? Ngir tontu ci loolu dañuy wax ne ngëm Yàlla gën naa yaatu loolu, ëpp na wax ak jëf dong. Al imaanu qawlun wa amalun wa itiqaadun. Qawlun bil lisaan wa amalun bil jawaarihi wa itiqaadun bil janaan. Kon ngëm Yàlla wax la ci làmmiñ, te mooy wax baat seede yi, waaye jëf la, te mooy jëf li nga xam ne moom la Yàlla santaane, bàyyi li mu tere, waaye pas-pas la, mooy fas li nga xam ne mooy li war ab jullit fas ko. Loolu mooy tax ngëm Yàlla mat. Kon ngëm Yàlla nekkul wax ak jëf dong, Waaye pas-pas la, ay wax la, ay jëf la.
Macha Allah, barakallahu fiikum ya ustaad, jazakumullahu xayran. Kon laaj bi nga xam ne moom la ñuy jeexalee jotaayu tey bi, muy wax ni halil iman yazidu wa yanqus, mu ne ndax ngëm Yàlla day yokk, day yokkee ko ak di wàññeeku, ndax loolu noonu am na si ngëm Yàlla. Ustaad, tafaddal.
Alhamdulillah, sunu laaj bu mujj tolloog laajub 26 ci téere bi, mu ne halil imaanu yazidu wa yanqusu, ndax ngëm Yàlla dafay dolliku ak di wàññiku. Ngir tontu ci loolu, dañuy wax ne al imaanu yazidu bi taati wa yanqusu bil maasiya. Ngëm Yàlla dafay dolliku kem talaayal ni ngay toppe Yàlla, waaye dafay wàññeeku ci kem sàgganteeg nii nit ki di moye Yàlla. Kon ngëm Yàlla, ki la gën a góor góorlu di topp ndigal yi, di bàyyi tere yi, ngëm Yàllam day dolliku. Loolu dana ko yóbbam àgg ci niveau bu kawe ci wàllu ngëm Yàlla. Waaye ki nga xam ne dafa sàggan di tàbbi ci yiñ tere, di sàggane ndigal yi, ñàkk koo jëfe, kooku ngëm Yàllam day wàññeeku di wàññeeku. Wala iyaasu billahi taala, mën na ko yóbbu ba mu àgg ci sax faf murtat, génn ci lislaam, ndax luy wàññiku te bàyyi bu yàggee ci jeex la jëm. Kon ngëm Yàlla dafay dolliku ci topp Yàlla, di wàññiku ci mooy Yàlla. Loolu nag bari na lool ay firnde ci Alquran ak sunna luy tegtale ne ngëm Yàlla dafay dolliku, te lépp lu dolliku rek dana wàññeeku. Innama almuminuuna alladina ida dukira Allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun, ci Suratul Anfal. Borom bi nee na jullit ñi mooy ñi nga xam ne bu ñu tuddee Yàlla seen xol yi dafay tiit, bu ñu jàngee aaya Yàlla yi da leen di dolli ngëm Yàlla. Ñooñu dañoo wàkkilu ci seen borom. Kon bu ñu jàngee aaya Yàlla yi da leen di dolli ngëm Yàlla, loolu day tegtale ne ci ngëm Yàlla dafay dolleeku. Boo demee ci Suratul Kahfi, borom bi nee na innahum fidyatun amanu bi rabbihim wa zidnaahum huda. Nee na day ñooñu di waa asaabul kahfi ay fere lañu yoo xam ne dañoo gëm seen borom. Suñ borom nee na ma dolli leen ak ngëm, ma dolli leen ak njub. Te suñ borom kum dolli njub mooy dolli na la ngëm Yàlla. Naka noonu tamit ci Suratu Muhammad, walladina ihtadaw zaadahum hudan, ñi nga xam ne dañoo gindi ko tegu ci yoon, tegu ci aw yoon, di jëf lu baax, ñooñu suñu borom da leen dolli njub. Naka noonu tamit ci Suratul Anfal, ay aaya yu baree bari, naka noonu ci sunna si yoon saa luy tegtale ne ngëm Yàlla dafay dolliku di wàññeeku. Ñi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu boole ñu ci ñi nga xam ne da leen di dëppaleeg ñuy jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, seen ngëm Yàlla di dolliku jamono ju nekk te bañ a wàññeeku benn yoon. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain.
Macha Allah, yàlla na Yàlla nangu ñaani, Yàlla barkeelal xam-xam bi, lépp loo xam ni jëlee nañ ko fi si bind, Yàlla yombalal ñu ñu jëfe ko. Kon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.